Daaru Muxti. Ñëpp gis nañ Cheikh Bara Ndiaye démb ci guddi. Woo nañ ma moment bu loolu amee, mais dafa guddi woon. Bu ñu jàppee ay nitu Cheikh Bara Ndiaye, kidnappé leen, disparaître loo leen, yóbbu leen ay nitu Cheikh Bara Ndiaye, attaqué oto Cheikh Bara Ndiaye. Man dañ ma woo direct moment boobu noonu, maa ngi dégg bruit fetal yi di tàkk. Lu ma assisté la, lu ma assisté la, lu luñ ma raconté direct lañ ma assisté. Ba ki may won mbir ya, dañ ko mujjee gaañ, mi ngi woon hôpital. Ba buñ leen yóbbee hôpital, mais man ñi ma woon image yooyu noonu, li Cheikh Bara Ndiaye di wax, ñi ma ko dugal fii. Kenn ki fii lañ xar, fii xar yàpp bi ci biir, jaasi lañ ko caw. Nitu Cheikh Bara Ndiaye caw nii xar. Kenn ki baaraamam lañ yóbbu, baaraam. Des images yu may gis nii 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 nii, direct lañ ma woo may set xar fii. Fii mi ngi def loo xam ni ba ci ŋàpp ba ci biir dafa mel dañ ko tranché. Ma ne lii génocide la. Kenn ki baaraamam, kenn ki bopp bi lañ xar. Ay blessures yu grave yoo xam ne da ngay gis nu ñu xaree bopp bi. Gi non, image yooyu gisu leen ko. On vous a montré des vidéos de l'attaque, bal fetal, mais image yi, gars yi nekk ci hôpital yi, gisu leen ko. J'ai vu moment boobu lañ ma wax pour ma jóg def live, mais moment boobu guddi na trop. Topp naa leen ba ci hôpital bi, ñii ñu xar fii jaasi, ñii ay dóor jaasi bopp, ñii baaraam bu kët, deret bi cas-casi, ñii ñu tëmb leen ay doju xeer. Attaque sanglante, dañ leen doon rey, tirer ay bal fetal. Benn bal fetal bi ci volant bi la dal, fëq oto bi dal ci volant bi. Dañ leen doon rey, jël ñaari oto, benn oto bi Cheikh, oto Cheikh Bara Ndiaye di ñëw, ñu fatt tali bi nii, ci oto Cheikh Bara Ndiaye taxaw, beneen oto bi di ñu accéléré pour mbëkk oto Cheikh Bara Ndiaye bi, rey ko, kamikaze.
Naby Vision.
Moo am démb, tentative de meurtre, dañ ko doon rey. Bu ma gisee beneen oto bi di accéléré di ñëw ci kawam, ci la chauffeur am bi mbiib mbiib mbiib, ci la mbiigee nii mbiib ba bugg a dem na le dóoraat. Attaque criminelle, dañ leen doon rey bañ jeex tàkk. Loolu lañ leen doon jéem a def démb. Ba pare boole ci di leen tirer ay bal fetal, boole ci di leen tirer ay bal fetal. Ça a été vraiment sanglant, lu doy waar. Ah, Daaru Muxti, di leen tirer ay bal fetal, trois coups, tel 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 carabine. C'est incroyable.
Naby Vision.
C'est incroyable, inadmissible. Te dañoo waxoon ni interdire nañ ci li nga xam ne moom mooy campagne yi nit yor arme. Ñoom ñu yor ay arme, ay jaasi, ay fatal, ay paaka, ay yat, ay doj yu xeer. Xaaju ñu àndoon ak Cheikh Bara Ndiaye, ñu ànd ak ñoom Mara Niass, xaaj bi yëpp lañ gaañ. Ñii ay ci kenn ki moom ci xeer lañ, dañoo damm tànk bi, xeer, xeer, xam nga ngan damm maami xeer lañ dóor ci tibia bi. Tànk bi mi ngi dammatoo ba kenn xamul lan la. Mais mënu ma wax image yooyu, c'est incroyable. Toute la nuit nalawuma. Xeer, xool nit nii jël ngandam maami xeer, da ngeen di ñëw fii, da ngeen Dóor ko ci tànk, tànk bi ne karaj.
Naby Vision.
Ay nitu Modou Diagne Fada, il était là-bas même, moo joxe ay oto, moo leen jox ay armes. Te et pourtant le port d'armes est interdit jusqu'au 15 avril. Moom Modou Diagne Fada jox leen ay armes, jox leen ay oto. Tentative d'assassinat, ñu ñëwoon pour rey Cheikh Bara Ndiaye, ñëwoon pour rey Mara Niass, ñëwoon pour rey ay nitam. Te ba léegi déggoo ministre bu ci wax, ba léegi déggoo ministre de l'Intérieur bu wax. Moo tax wóolu nit baaxul, teel a wóolu nit. Ba léegi ministre de l'Intérieur gis na violence yi, deret baa ngi tuuru. Bii mooy troisième ak quatrième attaque bu ñu def waa Pastef.
Ñi ngi ne tekk. Je ne suis pas, awma benn confiance ci ministre de l'Intérieur bi. C'est un bandit, c'est un voyou, c'est un messedere. Ba léegi deful communication. Bu fekkoon ni ñun ñoo leen koy def, ñoo leen ëpp force fuuf. Billahi, kon léegi mu génn. Bu fekkoon Pastef mooy attaqué ay convoi.
Naby Vision.
Bu fekkoon Pastef moo attaqué à Kaffrine sanglantement, bu fekkoon Pastef moo attaqué sanglantement fii nga xam ne mooy Daaru Muxti, bu fekkoon Pastef moo attaqué sanglantement fii nga xam ne mooy Nioro du Rip ak Kaolack, et cetera, et cetera, bu boobaa léegi ngeen gis seen ministre de l'Intérieur commencé génn di wax ay waxu armo. Léegi ngeen gis seen ministre de la Communication génn. Ñi ngi ne tekk, mel ni dara amul. Attaque njëkk nañ attaqué ca Saalum, gaañ fa ñu bëri, wàcc fa ay bëñ. Ngeen gis ay bëñ yu ñu damm, ay briques. Attaqué siège u Pastef, taal ko ba kenn, benn ministre gouvernement génnul yéey yàbbi. Ñu accéléré. Def nañ ko Nioro démb, benn ministre gouvernement yéeyul yàbbi ci, parce que chaque jour ñan la? Waa Pastef la ñuy attaqué. Def nañ ko ca Kaffrine, attaqué jigéen ya. Ablaye Seydou Sow def leen ko, taal siège ba, waxuñ.
Naby Vision.
Ñu def ko Daaru Muxti, attaqué, gaañ fa plus de 15 boy, ñii ñu damm, ñii toj seen bopp, ñi dóor leen ay jaasi, ñii lakk, taal ay oto, toj ay oto, rajaxe lépp, dem seen yoon. Te ñun ñëpp xam nañ ñan la. Dama waay, gatsa gatsa jot na. Képp ku naan Sénégal bàyyi leen noonu, jeex na ba pare, rayuñu sa baay. Am na discours yoo xam ni nit bu koy wax, xamal ni kii subirul dara, xamul la ngay daj. Képp ku naan Cheikh Bara Ndiaye bàyyil, jéemuñu laa rey, nañ jéemee rey Cheikh Bara. Bu dul woon chauffeuru Cheikh Bara ba Cheikh Bara tey jii rest in peace ngeen di dégg, da ko doon rey. Kuy fatt tali nga taxaw di xaar beneen oto bi ñëw di foncer sa kaw, da leen doon rey yéen ñëpp. Da ngeen doon yeewu dégg Mara Niass dee na, Cheikh Bara Ndiaye dee na, délégation mi dee nañ. Ñu jël ay fetal di tirer trois coups, tël tël tël, muy fëq ay oto. Dama ne ñooñu bu ñu leen jot dañ leen doon rey bu doon suñu Borom subhanahu wa taala. Te amul benn discours bu gouvernement bi def. Dama ne ngeen am fulla. Loolu laa wax. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Cheikh Bara Ndiaye woo ma direct naa ma dafay li live suba, Cheikh Bara dina def conférence de presse. Man leen yéen lan moo tax mun leen mel ni Américains yi? Américain rek laa gis mu am fulla ak fayda bu day ni, wala booy Français yi, wala booy Canadien yi, booy hood, boys in the hood yi, nga def leen ay attaque meurtrière, ñu réplique, duñ la ko may. Bu gouvernement doon wàcce ay hélicoptère, ay avion, duñ la ko may, dañuy réplique by force. Il faut ngeen am idéologie américain yi, idéologie américain yi, européens yi.
Naby Vision.
Ñoom boo leen defee lu mel ni dañuy fayu. Kenn mënul tag. Non, j'aime bien les Américains, I love them. Doo leen def lii ñu bàyyi la noonu. Amul conférence de presse, réplique daar daar. Tu as les moyens, nga woote immédiatement, wut ay junni junni doomu aadama ñu converger ñëw Daaru Muxti. Nga wut ay oto, jël ay nit, fay leen ñu dugg ci oto yi, duy ko ay jaasi ba mu fees, ay paaka ba mu fees, arme yu doy waar, wut ay cocktail molotov yu fees tepp ci oto yi ba ñu duy ko, ngeen leen ñëw leen. Tey ci guddi waa ji Daaru Muxti dafa war a tàkk. Tey ci guddi ma fayu fayu bu sanglant. Sama gars yi ñëw guddi gi, ñu miine kër gi yëpp, miine foofu yëpp, wër leen. Ñu nga xam ne xàmmee nañ leen, gis nañ leen ñuy attaqué di tirer, ñu dugg seen kër yi, cocktail molotov yi di jolli, ñu attaque sanglant la, attaque bu sanglante, kuuru Baay Faal yi di jolli, dóor leen ba ñu tàppandaar, ñu dugg dem seen yoon fu mu yem neex. Américains yi noonu la ñuy def. Américain doo ko songu mukk, def ko lu nga koy def, dem tëdd di nalaw, ngeen dem di njaax, ñu fay leen seen xaalis, ngeen dem seen yoon. Waaye mais loolu c'est pas américain là, loolu c'est sénégalais, c'est trop góor jigéen ça. Nit da ngay fayu, coup pour coup, œil pour œil, dent pour dent. Nit da ngay fayu. Loolu moo tax ma gëm américain yi, loolu moo tax ma gëm booy géro français yi, moo tax ma gëm leen. Da nga leen gis ñuy dajaloo, booy lan la ñuy dajale ay moyens, lan la ñu ne non, dañuy fayu ji. Ah oui, waa Corbeil-Essonnes ñoo ñu songu. Booy gris ñuy dajaloo def gang, sol seeni blouson, wàcc seen capuchon, takk nii, Nga gis la ñu def squat. Oto yi rang.
Naby Vision.
Nga naan booy lan la, ñu ne non, dañuy fay. Lan la? Benn gang moo ñu manqué de respect, benn gang moo ñu attaqué démb. Ah oui, waaw oui, da gaañu na, am na kuñ ci def lii, kuñ ci def lii. Booy wàcc seen capuchon yi, buñ ko ci tegee, dugal nañ ci arme yi ba mu fes tag, ay armes yu sophistiqué. Dañ fay wàcc, dóor ay coup de fusil, ratatatatat, dóor, taal fa ba mu boy rumbax, taal ko ba mu jeex, rey fa ay nit, dem seen yoon, fayu, ñëw nag di jubilé, dóorante ay loxo, crochet, ku nekk dem tëddi. Après police def enquête, they don't give a damn. Fayu nañ au moins, consciemment seen xel dal na, fayu nañ, def nga leen ko, fayu nañ. Loolu mooy yëfu nit. Bu ñu demee ci ba toll foo xam ne gouvernement du wax, du yëy, du yàbbi, bu ñu la jekkoo. Mais pourquoi chaque jour Pastef nekk fii rek di jooy, mel na amuñu ay nit ñuy attaque seen convoi, ay attaque convoi yéen attaqué, ay convoi yéen attaqué? Arrêté leen jooy, fayu leen, fayu leen, fayu leen laa la wax. Sénégal Pastef moo ko moom, fayu leen. Da ngeen di fayu.
Naby Vision.
Il faut l'assumer, da ngeen di fayu.